25. Waaw, ñu dikk ak yéen suñu météo du jour, daal di koy doore fi nga xamante ni nag moo di Ndakaaru. Jamono ji ñu fay àddoo nag, ñu ngi ci 18 degré Celsius. Après midi bi tam daa ñoom 25 degré Celsius. Ñu daal di utali fële ca Thiès, Tivaouane, ñu ngi ci 16 degré Celsius. Après midi bi daa ñoom 32 degré Celsius. Ñu desandi foofa ca Thiès, Mbour 21 degré Celsius. Après midi bi tam daa ñoom 37 degré Celsius. Ñu daal di dem fële ca Saint-Louis, Bango, Dagana, 18 degré Celsius. Après midi bi daañu am 34 degré Celsius. Podor, 20 degré Celsius. Après midi bi daañu am 33 degré Celsius. Louga, 20 degré Celsius. Après midi bi itam daañu am 34 degré Celsius. Ñu daal di desandi foofa ca Louga. Linguère, ñu ngi ci 21 degré Celsius. Après midi bi itam daañu am li nga xamante ni moo di 36 degré Celsius. Ñu daal di dem fële ca Tambacounda, Koumpentoum, 25 degré Celsius. Après midi bi daañu am 35, 37 degré Celsius. Goudiry, Bakel, 22 degré Celsius. Après midi bi daañu am 36 degré Celsius. Matam la ñuy daal di dem. Jamono ji nekk ñoom ñu ngi ci 22 degré Celsius. Après midi bi tam daañu am li nga xamante ni moo di 36 degré Celsius. Kédougou la ñuy daal di utali, ñu ngi ci 23 degré Celsius. Après midi bi tam daañu am 38 degré Celsius. Kolda, 20 degré Celsius. Après midi bi daañu am 37 degré Celsius. Ziguinchor, Bignona, 19 degré Celsius. Après midi bi tam daañu am 36 degré Celsius. Cap Skirring, ñu ngi ci 21 degré Celsius. Après midi bi tam daañu am 33 degré Celsius. Ñu daal di dem Sédhiou, waaye itam foofa lañ koy ndar keppe. Jamono ji rek ñu fay àddoo, ñu ngi ci 19 degré Celsius. Après midi bi daañu am 36 degré Celsius. Alaaji, sunu météo du jour, comme ni nga xamante rek noonu lañ koy defee saa su nekk. Kii mu ngi may signalé ne damaa tëb Diourbel. Voilà, Diourbel mu ngi ci 20 degré Celsius. Après midi bi daa ñoom 35 degré Celsius. Merci beaucoup. Kaffrine, 22 degré Celsius. Après midi bi tam daa ñoom 39 degré Celsius. Loolu moo nekkoon suñu météo du jour tey nag. Alaaji, buñ ko xayma ci côté nord bi, daa ñoom 18 jàpp li nga xamante ni daa ñoom 16 jàpp li nga xamante ni moo di 21 degré Celsius. Après midi bi tam daa ñu am li nga xamante ni moo di 25 jàpp 36 degré Celsius. Leneen la ñuy daal di dem wax ci li nga xamante ni nag moo di géej gi. Bu ñu xëyee, maanaam tey jii di le 27 janvier 2025, bu 7h40 jotee, géej gi dana yéeg ba 1,32 mètre. Bu 20h08 jotee, géej gi dana yéeg ba 1,56 mètre. Waaye itam ginnaaw loolu itam géej gi dina wàcc bu 1h38 jotee ba 0,68. Bu 13h40 jotee itam dana gën a wàcc ba 0,62 mètre. Loolu moo nekkoon li nga xamante ni moo di suñu météo du jour tey ji yemoo 27 janvier 2025. Ngeen àndoon ci ak El Hadji Fallou nis tuuti di ngeen fi am xibaaru tàggat yaram, ngeen ànd ci ak El Hadji Fallou Lo. Jërë ngeen jëf mbokk yi, comme ni nga xamante ni rek noonu lañ ko junjee wala noonu lañ ko doon waxee ci sunu météo du jour. Alaaji, mu mel ni climat bi ba léegi soppeekoogul de.
Koogul de, mais est-ce que yokkul poussière?
Poussière.
Waaw, climat boo demee ba ay vers 12 heures jàpp 13 heures yooyu, dafay mel ni dafay am benn poussière bu ndaw buy jóg.
Poussière.
Yow mi xam ne yaa.